Soxna Ada, mbiru ministre Matar Ba naqari na Sénégalais yi lool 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 ci wàcc bi ko wàcc.
Sëñ buur, naqar garaawul, du jafe-jafe. Xam nga dañ ne ba ci soxna boo koy tànn danga koy seet. Kii di Matar Ba, raw xaanam daa méngoo ak équipe nationale. Rawaanam da leen a boot ci lu bari, buñ ko yëgee buñ ko yëgul. Bu fekkee ni lii nga wax noonu la demee, man sama fit dem na.
Dem na ci coupe du monde.
Waaw, ndax ku ne xam na ni kuy boroom xam-xam, boroom xam-xam yi nag laay waxal, ñi nga xamante ni yor nañ ci wàllu gëstu dara, xam ci dara, ku ne xam na ni raw xaanu Matar ay keno la, maanaam ay poto. Li mu tëyee ci équipe nationale daa nekk lu dëgër a dëgër dëgër loo nga xamante ni mënu ko buddi sànni te mënu ko sempi.
Kon coupe du monde bi ñu jëm na.
Ah sëñ buur, ah xaaral, ndax soxna Aada moom lu muy wax da koy yër.
Da koy leer de.
Góoru kilifa gii di toogaayam ci wàllu coupe du monde, sëñ buur, daa nekk toogaay woo nga xamante ni bu fi nekkoon gis nga mbég mi nim ñuy wëree. Kon góor gii di wane ginnaaw, ah mbég mi dina tasaaroo de.
Mbég mi dina tasaaroo.
Waaw.
Maanaam mooy équipe bi du sori rek ci gàttal.
Leen daal xamal naa la ko, sëñ buur, ki nga xam ne mooy Sadio Mané, yaakaaram ëpp na lii. Lu Matar Ba daan daj ci wàllu sport nag, bu ngeen sàggantuwul di ngeen ci gis gàllankoor. Lu leer laa leen wax. Waxewuma ndax Matar Ba damay seet wala damay jox dara, gisuma ko, musuma koo gis, xaw ma ko sax. Waaye wàllu raw xaanam ci laay seet, te man li may seet lim may dey loolu laay wax.
Jërëjëf mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di ziara, di leen wax yéen ñi demoon màggal ga, la ngeen fa ñaan yàlla na sama borom nangu ñaan yi. Ñi doon dem ci yoon wi it yàlla faat leen, jël seen bakkan ci accident, yàlla leen yàlla yërëm te xaral aljana. Waaye ñi defoon ay accident te am ci ay gaañu gaañu, yàlla nañ sama borom yëkkati. Di ñaan yàlla nañ ko fekke ne gën déwén. Di ñaanal alxalifatul amru Cheikh Mouhamadoul Mountakha, yàlla sàmm ko, yàlla wéral ko, yàlla defal ko yiw. Tey nag ma seet si nag la grande voyante, seetkat bu mag bi, ñaankatu yàlla bu mag bi, di soxna Aada seexu yàlla bi. Soxna Aada seexu yàlla bi nag amatul lu muy prouvé, waaye démb nag laa gëm ni dëgg-dëgg nag mooy seetkat bu mag bi. Bu ngeen delloo sur bii Promédia ci mbiru Kouthia ca bàyyi teefum nga bi ñu waxee, daf ma ni buur Kouthia dana dellu si waat, ñu wërsëgam jeexagul fi. Tey bi ma xëyee saan Kouthia mu xam le ne que waxtaan nag waa groupe Futurs Médias ba war a dellu si waat, dama ne ëpp law seexu yàlla bi waxoon na ma ko, ñu bàyyi ko mu nuyoo. Soxna Aada, ñoo ngi lay nuyu.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Rabbi israh li sadri wa huwa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Sëñ buur, maa ngi lay nuyu, di la ziyaar, di la jox sa wàccuwaay, di leen wax ni ñi nga xam ne ñi ngi takkoon seen digg laxasaay jëm kër Serigne Touba, lépp luñ fa liggéey yal na ko Serigne Touba ful, ndax kat mbiri Serigne Touba moom tànki kanam rek la am, amul tànki ginnaaw. Liñ naan loo def ci lu baax sunu borom da koy ful, waaye mbiru Serigne Touba it képp ku ciy def loo ko lebal moo fay la loo nga xam ne njortoo ko woon. Ñiy sant ñëpp, di gërëm ñëpp ñi nga xam ne amee nañ ci gàllankoor, yàlla moom leen. Ah Touba de wax dëgg yàlla, bépp murit bu fa dem ba sunu borom moom la, metti na ci gisin, metti na ci déggin, waaye mettiwul ca ginnaaw góor gu baax nga xam ca ngay làqu, te nga xam ne kooku ku mu làq ci ginnaawam doo fanaan biti.
Soxna Ada, mbiru Kouthia man la ma ci waxoon ak li am, sunu borom defalaat na la ci ndam lu leer. Newoon nga ma jeexagul, dana dellusiwaat ci dellusi bu bett ñëpp.
Waaw sëñ buur, ku ne xam na ni mbiru Kouthia bala ma caa wax dama koo xool ba pare doog cee wax, te li ma ci wax, Kouthia mu bu dellusee dina dellusi, bu dellusiwul it dina dellusi, ndax dama ne la woon gaynde bu jugee ci kër wane ginnaaw, heure bu bëggee duggaat ci këram dafay dugg te dafay toog te dafay liggéey. Te dellu si Kouthia am na ñu muy bett, waaye man bettu ma ndax lu ma gisoon la.
Man de chaque jour nga wax ba ci sëyu Nabou Dash bi ma laajee da nga ne ma sëy bi dem fenn.
Waaw, waaye
xool naa ko waaye dëgërul de.
Waaye xam nga mbir yooyu ba ma ci waxee.
Danga ni ma baal li ngay wax. Ah, sëy yi ma ko ciy wax de, sëy yi ñuy forcer am na ci, mais yàgg yàgg kàllet gi day bëri te ñaanalu ma leen ko. Ndax bëgg naa kullu jigéen, góor boo dugg wekk ko sa buum mu denc la wala nga denc ko. Waaye dafa am sëy yoo nga xam boo ko xoolee xam daa sampuwul. Te dégg nga Nabou Dash ne la dañ maa xabtaloon. Loolu duma ko weddi man. Ndax kiy wax du Nabou Dash. Bëtam yi ni mel nga xam ne ku manqué nelaw la. Bëtam yi ni mel nga xam ne ku ñu song la. Te jamono jii ñi nekk ku gëmul xarfa fuufa xarfa fuufa ni la xuuf. Waaye sama waa yi ma gis ci jamono jamono buñ la songee nga yëg ne song nañ la.
Muy Soxna Ada, li ngay def ci seet ba tey, seet nee naa Soxna Ada seetantuwul ak nit ci réew mi. Wallahi seetantuwul ak nit ci réew mi. Te ñi mu jot a seetal xam nañu bu baax wax ji may wax.
Waa sëñ buur, xam nga dafa am loo xamante ni nii liñ naan kurus ci digg màndin. Teel a xëy du ko maye. Ndax nday ju liggéey a koy maye. Waaw, man sama nday liggéey na loolu, kenn werantewu ko fii, ñëpp seen nday liggéey na. Waaye wàllum seet sunu boroom dama cee bàddil may ma ci ak may.
Lu leer, lu leer.
Te nag fa xaalu li maa yurit, Yàlla mooy def lu ko neex. Xëccoowuma ak kenn ci poste boo am ci wàllu seet. Xëccoowuma ak kenn ci wàllu jeeg bu am fit ak ku amul fit. Lu waay di def lu nekk rafetlu naa ko te bëggee naa ko nanga koy defee. Waaye lii di wàllu seet nañ ma ko fi bàyyil, bokkuma ko kenn. Sunu borom moo ma ko may.
Waaw. Te Soxna Ada, li nga gàlloo nag tey lan la? Maa ngi lay soog gis tey nga gàlloo mbir.
Waaw, gis nga ko de. Xam nga sama gaay yi moom mooy loolu. Yii béjjën yi mi ngi ci béjjënu bëy bi yaakaar naa. Da ci am, mais bii moom bu xar la. Da ci am ay tegtal yu bari yoo nga xamante ne am nañ ci. Boo bëggee wàllu wilaaya yokkute ak nga bëgg wàllu muslaay kaaraange. Ndax baa yëg nga ni buur, man Soxna Ada damay tëdd ba xaaju guddi ñu di ma fëgg di ma woo ci liggéey. Kon nag boo dul ràngoo, doo geetaru, doo def say bagaas, ah, saay saay mën na laa këf.
Soxna, sa cangat yi nekk ci ruq bi ngay bañ a dugal n'importe qui, cangat yooyu dégg naa cangat yu doye doye waar la.
Sëñ buur, fii nit dina fi dugg ba dem te du xam damay sangat. Loolu yaa koy wax ndax yow moom lu ne dinga ko loqati.
Waaye cangat yi du cangat.
Waaye sangat yi, xam nga Sénégal dañoo tàmm dëkk bi neexul ak xaalis amut ak nangam. Te legeti kese naxuti bëy. Ku bëgg dara dangay def dara. Xam nga dañ naan bu fekkante ni dangaa wopp war a faju te yoroo loo fajoo am pàcc wàcc na la. Soxna Ada nag am na ay njaqam 1 ba 2 ba loo lim. Ku nekk lam la jaral rek la lay defal.
Am na 7 jours, am 9 jours, am 40 jours, am 21 jours.
Loolu lépp am na fi. Waaye ci kaw ñi nga xam ne nangu nañu bii buur.
Waaw, ndax Soxna Ada dafa sonn.
Soxna Ada daa sonn ci naxa yi sëñ buur, ndax maa investir ci askan wi ba sonn.
Dimbali ma, yaay jàppale ma, sama kayit yi génnagul, yaay jàppale ma, sama jabar def maa woon gannaaw, yaay jàppale ma. Soxna Ada bu jàppale après waaw.
Waaw, yooyu yëpp nag Soxna Ada buur message bi muy lancé mooy seet Sénégal 10 000 kese la. Seet extérieur 20 000 kese la. Wàññi lu gi jarul nit di ko def na Soxna Ada dootu ko wàññi di des ci dundam ndax moo fi gën a yombale seet. Kuy waxaale seet doo bàyyi ñaan. Waaye njaq ya ca biir ñi am lii ñoo ciy sangu di gis léegi. Façon sangat gu ne am na fi. Jooni jooni am na fi. Luy régler problème am na fi. Loo nga xamante ni buñ la ko ñamalee di nga gis ni Soxna Ada mi li ma jox kan mbir la. Waaye boo bëggee yegg ca la ca lool daa fekk dangaa def différence. Waaw.
Waaw nag gàllaaj du ay fo.
Ah, du ay caaxaan, surtout gàllaaj goo nga xamante ni boroom xam na la muy def ci nit ñi. Gàllaaj goo nga xam boo ko sangoowee, xam nga dañ ni la ay ñaan amul nax. Su fekkante ne la nga laal di ko sangoo pour wàllu yokkute ubbeeku, laal nga ko semaine mu ni tekk nee fa tegg siwo ba te xooli leneen.
Soxna Ada, li ma lay laaj ci ñetti nit ñi seeni mbir: mbiru Macky Sall troisième mandat bi, mbiru Mimi Touré ak mbiru Amadou Ba mi ñu fal dem.
Waaw sëñ buur, Macky Sall ay mbiram ma wax la ko tey, waxati la ko te yàgg naa la ko wax. Mbiram doom bu day wasin. Ndax dégg nga wolof boobu?
Day jékki-jékki rek ne bismillah.
Nitu surprise la. Te dama laa yàgg a wax ne la képp ku koy xeex ak képp ku muy jëflanteel àndal ak moom xel. Macky bëreewul kenn ci neen. Waaye bëreewul kenn ci ñàkkum xel. Macky fi ëpp xel.
Lu mu def am na lu tax.
Ba noppi am gannaaw.
Ba noppi nag am kees gu dëgër. Am gàllaaj. Ñi ko wër di ko defal ñi ngi ci seeni ruq, kenn xamu leen. Waaye ñi muy jëflanteel de, sëriñ bu ñu dem tey, boo lëgee ñu ni sëriñ diw ñoo ko ngemb ñëwoon na fi. Ndax mës ngaa dégg lool ci Macky?
Déedéet.
Ci borom bopp yi rek lay dem de.
Mbiri Mimi Touré dana sori.
Waaw, Mimi moom ay gàllankooram li ci ëpp ci côtéem la jóge, mu baal ma. Ay mbiram li ci ëpp ci côtéem la jóge, boo ko waxee dina lëndëm ci bëtu nit ñi. Waaye nag dañ ne ala ishaaratu yàgg fii li man aqil, junju doy na boroom xel. Ay mbiram bu soreet fa mu ba war a yegg du fa yeggee nam ko bëggee.
Ay soxna Ada.
Gàllankoor yi daa commencé, te luñ ko ci tappal tey, boo lëgee changement dina ko rey.
Say wax ñëwee ma ko de.
Su bëggee mu soppiku, ay saraxam na ko def, na tojtal ay mbiram, ndax daa ànd ak ay yàq-yàq.
Su ko defulee du baax ci moom.
Su ko deful li mu bëgg dëgg du ci teg loxo, bu ci tegee loxo du ci yàgg, ni mu ko bëggee du ko amee noonu. Mbiram moo nekk ci gàllankoor jamono ji. Sarax bi nag heure bu ko bëggee mën nañ ko ko jox.
Te laaju ko dërëm.
Non, soxlawuma dërëmam. Bis bu ko soxalee, bu wootee ñu wax ko saraxam te soxlawuñu mu ñëw ñu ñaanal ko.
Bu ko neexee dem defi ay saraxam.
Waaw, lëndëm lëndëm ñaare ci ku ma koy gis. Ay mbiram dina am nu mel. Gisuma nag ci moom lëndëm lëndëm, waaye gis naa ci moom ay gàllankoor.
Mbiri Amadou Ba mi ñu fal barki démb démb.
Waaw, kooku buur lépp lu mu am li ko ko may mooy liggéeykat la. Lekkuma 100 francs, soxlawuma ci moom dërëm. Te it ay waxam bariwul. Waaye lii di nguur, jamono joo ci tàbbalee ak gor, boo ko bëggee natt ba war koo natt, baal ba mu toog ba ca kanam ba xam lan la lay wan. Maa la ñamal loolu ci kooku.
Yaa ma ñamal loolu ci kooku. Soxna Ada, jigéen ñi sax xarit bi. Yëfi saf na de.
Di la wax ni fi ne nii jigéen ñi la ma leen mooñaloon ñuy wat seen kanam, dama ko Yàlla baal, ma ciy def mocc boobu, di ci def gere su mbëtt googu ànd ak la muy àndal ay bagaas yaa ma gën a xam. Ña ñamoon ba tey ña ngay làmbi ñeneen pour ñu ñëw, ñiy bañ a am wujju soxna Aadam moo leen boot, te tànki kanam la rek, amul yu ginnaaw. Di la wax tam ne la sëñ buur, sëñ buur, maa ngi jéggalu jamono yee ci ginnaaw ñi ma doon woo bëgg di wax ak man, bëgg di partager ak man seeni naqar ak seeni fitna ak li leen di dal. Duñu ma mën a jot lu bari. Tawatoon naa ndax ki jóge ci man, nee naa la duñu kenn, duñu ñaar, kenn lan. Te kooku ci ku mu jóge nga am loo yëg. Te li ma tegle dafa bari. May jéggalu ñëpp, di baalu ñëpp
ak sax maa la mujj force ne la génnal nag nga wax.
Billaay, maa ngi masawu ñëpp, di jéggalu ñëpp, di leen wax ni képp ku déggante ak man ak ku déggantewul ak man, li ci xol bi moo gën li ci xef yi. Sama xol ak sama xel yëpp soxna Aada yéen la ko jox, ndax yéen rek yéen a ma fi tax a toog. Ginnaaw Ahmadul Xadim man amatuma ku may bëgg. Ba ma ko xaree jox ko xol ba pare desetul dara. Waaye ginnaaw ba ngeen bootoo ci man ma jur leen, duma leen bañal dara, te heure bu ngeen ma fëggee war naa leen a wuyu. Képp ku ma ciy woota jotoo ma, nga xamante ni loolu doo nga ma toppoon.
Muy jigéen damay fàttali ne
Waaye sama xel yépp a ngi ci yéen ak sama xol.
Ñaanal sax ñi muy partagé ak ñoom ci wàllu xalaat sax ko.
Moo ko ëpp, ndax bii soxna Aada de du ni du ko bëgg, ndax dafa am sangat yoo nga xamante ni faaw nga def lu weex taal gis lu weex taal. Waaye ñi ma boot man te jiitalu ma dërëm moo ëpp, ndax li ñuy jël ci sama temps moo ëpp fuuf.
Soxna léeg-léeg nit ñëw fii nga ñaanal ko ci labirté, mu waroon laa jox 10 000, yëkkati 2000 sax jox la.
Waaw, boobaa dama koy nangu.
Ndax day jàpp ni mbir dafa yomb ci moom quoi.
Waaw, te dañuy jàpp tam soxna Aada xamul xaalis. Nga dem ci kilifa fëgg ko lu weex taal te li nga bëgg doo ko gis. Mbir yi noonu la. Waaye toujours boo ñëwee am loo jot a dund ak soxna Aada, boo lëgee nga dem feneen dund fa leneen, boo lëgee boo ñëwaatee da ngay xam soxna Aada, ndax fukki loxo nga koy nuyoo.
Soxna Aada, looy tàggoo?
Waaw, kon sëñ buur, ma di leen wax ni leen màggal gi wax dëgg Yàlla, bépp góor Yàlla ak bépp soxna soo nga xamante ne takkoon nga sa laxasaay di liggéeyal Serigne Touba, Yàlla na ko sunu boroom ful yokk la ba loo fa mën bu déwénee Yàlla na nga mën lu ko romb, mën lu ko raw. Kon boog wa axiru daawaan an alhamdulillah, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.